Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu di leen dalal si beneen jotaay yi Gambia Football Show on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. I am your host Chama, and with me as usual I have my co-host Coach Che. Coach, nuyu naa la, nakam nag?
Ama fay naa la, maa ngi cool, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di nuyu suñu audience, di leen ne welcome to the Gambia Football Show brought to you by the Jollof Football Bantaba. Waaw, di leen ne ahlan wa sahlan.
Waaw, guys, yéen a ko dégg. Su fekkee yéen a ngi bees si channel bi, this is your first time here, please consider hitting that subscribe button, and if you like what we do, please help us by giving us a thumbs up or also commenting on the show. So today we will discuss about general issues about Gambian football, lan moo nekk di daw in terms of generally in the Gambia, and also we will talk about the leagues, the first division and the second division male leagues, the female league as well, because female league bi resume na. They were on mid-season break, now they are back. And finally, we will look cross borders and see our foreign-based players, how they are doing in their respective leagues. Some of them have already entered into their summer break, and some of them are still playing for something very important. So we will try to summarize what and how they are doing in their respective league. So without further ado, we will start with the what is happening nationally, what is happening in Gambian football. Start with African Cup of Nations qualifiers bi. Xam nañ ne ñu ngi war a play ñu nag South Sudan for African Cup of Nations qualifiers, which will be next month in June. Oh, and yeah, and I think there was a big news about the venue for the game. Of course, we cannot play in the Gambia. The national stadium is not up to standard according to CAF standards. So we are going to be using Senegal playground in Thiès. It's a small playground. It's a small football pitch rather, and I think it's hosting about 10,000 fans, about something about that, roughly.
Small stadium.
Yeah, it's a small stadium. So, but loolu, that is the best we have. And in terms of proximity for our fans to go and support the boys, this is the first time actually the boys, the fans, the Gambia national team, the fans have the chance to meet the boys. But coach, naka nga gisee loolu noonu, Sénégal, ñu use Sénégal seen pitch bi pour play since amuñ Gambia? I think war nga ko rafetlu de.
Waaw, obviously Chama, loolu moom lu ñoo rafetlu la, parce que ku ma xam-xam ne man Sénégal la. Waaw, man la doomi ndey Sadio Mané. So lii yàgg naa ko wax, du tey sax, du tey. Li bu ñu dem Morocco first game bi, waxtaanoon nañ ci, waxtaan ne dañu war a play Sénégal waaye Morocco. But far la Yàlla dogal, xam nga. Te tamit lu ma la wax mooy ñu play ko Thiès moo gën ñu play ko Diamniadio. Waaye xam nga Gambie dafa bëgg lu ees, understand nga? Te ñoom understand things nu moo demee. Because ñu doon complain ko bëgg ñu bëgg ñu play ko Diamniadio, Diamniadio, Diamniadio. Xoolal léegi ñu ko play Thiès bi rek, ticket si ñu ngi wane covered 1,000 dalasis, uncovered, opposite covered 700, si flank si 500, nit ñaa ngi complain. Imagine su foo nekk si stade Diamniadio, ñaata la ñu charge? Because bu ñu am, bu ñu foog, bu ñu fi dañoo understand ne Sénégal amul ñu stadium de for free de.
Definitely.
Dañ koo fay, dañoo fay logistics, dañ koo fay. So ticket si dañoo xam ne ticket si ay 100 dalasis, ay 50, ay 200 fii la in Gambia. Ñu tam you have to adopt tamit pour ñu min di fay, di génne xaalis di fay ay tickets. Waaye yaa ngi fay 1,000 dalasis pour dem ay Wally Seck, ay Youssou Ndour. Di fay ay 5,000 pour dem gala. Xam nga, why can't you pay 500 or 700 or 1,000 dalasis for your national team?
Yeah, I agree.
Lu say generate, it goes back to you. Because ñu ngi claim stadium bi, ñu ngi claim stadium bi baaxut. Understand, stadium bi lan moo ko roon, naka la ma generate xaalis?
It's not free, right?
Because doo ma ne ay ticket $10, ticket $20 mooy generate, mooy mun a maintain stadium bi, di war a fay staff yi. Xam nga, nit ñi tamit, ñun tamit dañu war a fair to ourselves. Xam nga, but I think it's very good daal. It's a very good move, xam nga. Waaye let's hope that this is the last one, parce que it's our time ñun tamit ñu door liggéey pour suñu stadium bi.
Yeah, definitely. I think, yeah, Sénégal jege nañu torop. Thiès moo gën a jege tamit soo ko seetee in terms of fans yi dina mën a am access foofu noonu easily.
And yeah, pricing of tickets moom dëgga dëgga Gambia, but xam nañ tamit nu fa métti, dëkk bi dafa métti. So sometimes if you make it too expensive, fans yi daf leen a affect. But if you make it too cheap tamit, it's not gonna help GFF to grow. So I think, yeah, we have to evolve gradually, increase the prices and things like that. Su ko defee ñu mun a am loo xam ne at least dina mun a saabaat at least team bi ak yooyu noonu. But I think yow wax nga yëpp. But mooy loolu, Sénégal la ñoo play first leg bi. It's gonna be in June. I think as the games approach, as we approach to June, season bi su moo jeex, we will delve more into that game and then look at the team selections and things like that and the fixture itself and see naka la faa demee. But next ñu seet GFF, gaa yi ngi fu mu nekk nii, gaa yi ngi lifin na, gaa yi ngi busy de. Election baa ngi ñëw, maa ngi gis ne gaa ngi over, over, over busy sax. Sa waa ji mi ngi def ay toj toj de. Maa ngi gis mi ngi sign sponsorship deal with Baluwo. Baluwo is a company about like people yu nekk foreign wala ñu nekk Europe ak yooyu noonu, dañ dee mun a fund things for their, you know, family back at home. So something like that la company boobu doo def. So gaa ngi sign a sponsorship deal, a 4-year sponsorship deal with GFF. I don't know the details of the deal. Lan nga ñu mën a dolli si deal boobu noonu, si seen sponsorship deal bii nii?
Waaw, to be honest na, comme ni ko waxee rek, ñun yëpp xamuñ lan, what are the content of the deal. Te they say it's an MOU, so it's a memorandum of understanding. So that nañ ko put into practice, I don't know. Xëy na tamit soo gisee mu nekk MOU because election bi ngay ñëw. Understand? Te they are not sure ndax this Kaba's team will still be around. Xëy na moo tax tamit nga def MOU. Te su dee loolu la tamit, it's a smart move by them. Xam nga, xëy na Kaba o kenn si Kaba teamam bi moo xamante gars yi. Understand nga? But then again, xam nga, it's good, xam nga, but why now? Loolu suma problème, why now? Xam nga, they had like so, so many years pour def lii yëpp. Xam nga, election jot, they are escalating everything. Xam nga, lu nekk ñu ko escalate. I don't say it's bad de. I don't say it's bad because it's part of their mandate.
But the
Yeah, but the timing, xam nga, even su fekkee sax they don't have the ambition to do it like the way people think they are doing because it's politics. Xam nga, ñëpp loolu la ñoo xool. So bàyyi xel, if you follow the GFF media, every comment, out of every 100 comment, 95 yëpp They are all negative towards them.
Politique la.
Saying that why now, why now? Because of politics, ñun duñ leen faale, xam nga. It's just too sad. It's just too sad, xam nga. They had so many years. They had 4 years, xam nga, pour def lii. But moo tax man dama dee wax ne it's good ne Sadibou Kamaso mu ñëw clear wane dafa taxaw. Even though su fekkee ne sax winut, but Gambians should know that it has been him coming out is very, very positive for Gambian
It's impactful, yeah. It's impactful.
Yeah, definitely. Sadibou Kamaso, we need to give him credit for coming out boldly, declaring his candidacy. It is helping Gambian football because it took him to come out, moo tax GFF pare liggéey.
Pare liggéey, yeah. No, this is the thing in life, right? If there is monopoly in a market, any market in the world, if there is monopoly, there's going to be abuse. So there have to be a competition. Somebody has to push you, and that is what he did. And he needs a lot of credit for that, like you say. I'm happy to see GFF making all this move, even though timing is not the right thing. But I'm happy to see gaa yi def ay moves ak yooyu noonu. But next, ñu waxtaan about tamit GFF. Gaa ngi also, bii moom, yeah, ba referees yi, 16 referees la gaa yi jox seen badge because they receive seen FIFA official badges, and FIFA and GFF ñu present those badges to them, which is also nice. It's seen ne tam mi ngi wane ne tamit suñu referees yi tamit gaa yi ngi grow gradually. So to have 16 other referees who can be recognized as FIFA referees, I think it's a big achievement for Gambian football. What do you think?
Chama, are they FIFA referees?
No, they have the badge, like they receive the badge from FIFA. So that is what I can read the statement from GFF and Yeah.
Okay.
So just give me a minute. Let me open the GFF page and read the statement for you. Where? Yeah, it's here. So they say the Gambia Football Federation on Friday, May, presented badges and uniforms to 16 FIFA approved Gambian referees. So that is the statement.
15 FIFA approved Gambian referees. So it means ne 16 referees have been approved as FIFA standard, in other words.
Yeah. Referees. Ok. Non, dama bëggoon pour mu leer rek, pour mu leer si nit ñi, xam nga, because gis nañ ne badges lañ wax, xam nga, so pour nit ñi mu leer rek, audience.
Yeah, and but next one bi moom sa gaay la, bi moom yow laa caba, maa ngi la caba si nataal yi, yaa ngi wengalu. Xaw ana yaay président bi, naka la gaay defee si digga bi nii? Dégg naa ne GFF dañ leen jox office. Si gaay leen jox office to all their allied associates, and which you guys are part of, GFPA, Gambia Football Players Association. So tell us about that, coach. Yaa ngi nekk si digga bi de, man yow laa foog ne yaay président bi de, mooy gisee lii nii.
Non, président baa ngi suma boor la, man xaajuma jege président, man sax nekk ma vice président. Second, first, second ba third sax. Ku ne suma side, John, ku sol lu black li, moom mooy suñ président bi, xam nga. Président bu président la, xam nga. Borom baax la, borom ideas la, xam nga, ku calm, ku cool, play na si national team bi. Just recent rek, play na fa ba feebar dab ko, understand nga. So ñeneen ñi tamit, ñoom Caama logistics ak suñ treasurer bi ak yooyu noonu, ak Bakso Sadio Mané. Very, very, very active member, xam nga. So loolu la rek, xam naa gars yi gis ne like maa leen gën a nice rek, gars yi def ma si digga bi.
Gars yi def la si digga bi, waaw, xëy na loolu la. Yeah, sa waa ji naka la di John, yeah, moom ñëwoon na si suñ show bi, si Gambia Football Show.
Exactly.
Si African Cup of Nations bi, yeah, and we had a good chat with him. Yeah. But yeah, this is beautiful, right? Ngeen dem close to gars yi, ku nekk a gis lu mu, at least, xam nga, ñooy liggéeyal, suñ gisee loo nekk di liggéeyee, dafa important tam, suñ nekkee close to you, dafa la leen mën a motivate nga def more. What do you make of that big move from GFF to give offices to all their allied associates?
Wow, it's a very, very good move, and it's long overdue, xam nga. We have been yearning for that office for like 3 years now, xam nga. But fortunately, gars yi def nañ ko, xam nga. Then again, dafa reset signal. Why now?
Why now? Yeah.
Xam nga.
Loolu la.
So mooy loolu la. But at the end of the day tamit, they should do it. They have done it. And congratulations to them.
Yeah, definitely, definitely, definitely. Man ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax. But next ñu dem ci CHAN team bi tamit.
Balal ma, balal ma, balal ma Caama. Léegi it's up to us nag ñu make good use of it, xam nga. Nekkul ne dafa nekk as member rek, dañ ko war a use di liggéey, xam nga. Although la office space la, desk fa nekk ak ñu jox ñu laptop ak yooyu noonu. But terewut war nañoo mën a liggéey, suñu amee meeting tamit war nañoo mën a egg si ko conference meeting bi, conference hall foofu, am fa meeting ak ñu war a def, xam nga. Waaye Yàlla baax na daal, Yàlla baax na.
Waaw, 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 Yàlla baax na. Ñu seet naka la boobu di pan out. So good luck with your new office. So tey moom xanaa foofu la ñoo podcast tey.
Ah, du ñëw loolu, ñëw loolu. Office players yi la. Man bokk, man mënuma podcast foofu, office players yi la.
Waaw, baax na, baax na, baax na. Waaw, next ñu check suñ CHAN team bi, boy. Boy si gars yi ngay train de. Naka Alaaji Sarr ak teamam bi. Gars yi pick na about 23 man squad, second for the second screening. So squad am baa nekk nii, yaa ngi am goalkeeper Ansumana Saho, Pa Ibu Damfa, Ibrahima Jaite, CDK Jawara, Modou Mane, Real de Banjul, Lamarana Jallow, Henry Jobe, Moses Jassy, Ismaila Balde, Modou Jim Gueye, Dudu Ñaan, Abdoulaye Ka, Ousmane Sila, Aliou Bari, Modou Lamine Demba and Souleymane Fall. Xam naa ne xam nga some of these players, coach. Lan nga ñu mun a wax si players yu nekk second screening bi nii?
Waaw, second screening nag moom, macha Allah, dafa bari xale. Xale la, xale la bari, because ñoom Pay bu Damfa mooy second goalkeeper under 20 bi right now. I think he should be first goalkeeper under 20 bi. Mooy goalkeeper waa Banjul bi, understand nga. PSV nga seen goal bi, Jaite ak Marimo yëpp, they are having a very, very good season. So they are doing very well. Waaw, defender yi tamit, Sidiki Jawara moom yàgg na fa. Moom mu woon si under 20, under 23 bi sax, mu woon Real de Banjul, left back la. Mooy Alves. Understand nga. Before wax ak yow sax, magam moo kolo noonu sax, magam moo kolo before ñu record programme bi, xam nga. Yeah, but I think it's good, it's good. Xam nga, mu test on all angles, xam nga, in the players yi wane leen. But man, fu ma taxawoon lay taxaw ba léegi. Man dama believe ne this CHAN team dañ war a jël players with experience and exposure. Parce que lii dafa sell suñ league bi. Moo tax gars yi ma leen, this CHAN tournament is as important as the Cup of Nations.
In fact, to me, it might sound to others stupid, but to me, it's more important than the CAN. Waaye ma wax loolu mooy, imagine Gambia tey qualify, dem CHAN bi, win competition bi. Xam nga ñaata top teams in Africa, waxuma in Africa rek, ñooy ñëw Gambia pour di jël suñu place si league bi? Parce que CHAN bi moo la woon how strong your league is. Because it's home-based players. So soo ñëwee nga def CHAN, nga dem final, dafa ne sa league bi is powerful. So teams yi nekk suñu sub-region bi, let's say si naar yi, ñoo xam ne am nañ doole ak Southern African league si, ñoo ñëw discount si players from the Gambia. Talk less of European leagues teams yi. So loolu dafa tax ñu am vast amount of players playing in professional leagues outside the Gambia. So loolu, it gives Gambian football more, How to call it, more visibility.
visibility.
Understand? Ak tamit dina tax coach bi tamit am variety of options pour national team bi, national team A bi. So we need to take it seriously. Understand? Moo tax ma prefer ñu go with experience and exposure. Because am na ndoo yoo xam ne ñu ci fi league bi di siin toj nañ de. They are doing well. They are very, very good players. But dama believe that they have their own tournament to play, which is the under 17, under 20, and under 23. For the CHAN, let's go with experience and exposure. Because come on, da nga dem ay Sénégal, for example, or nga dem play ay Mali, ñëw feesal stadium bi, bro, xale yi musu ñoo play capacity bu àgga 3,000 or 4,000. So leen dugal si stade boo xam ne 60,000 capacity or 50 or even 20,000 capacity, di yu, they will freeze. Understand?
Dëgga, dëgga, dëgga.
So I believe ne daal, CHAN bi daal, team bu jël moom baax na, wax dëgg Yàlla, ñu select baax na. So we just hope ne final selection bi daal, mu jël ñoo xam ne dañu mën a dimbale, parce que lu ma def Pikine moom fiyawul. The only time mu fiyaa mooy soo winee the competition bi.
Yeah, definitely. I think wax nga ko yëpp. I think let's wait and see how the final selection is gonna be. At this point, it's just screening. And then gaa ngi war a play friendly game against Senegal, right? Friendly game boobu.
Yeah.
Kañ la ko gaa yi war a play? I think by end of month, right? Around end of month, around end of May.
Waaw. Xanaa before Gambia game bi la.
Yeah. But yeah, we will dinañ isi more information about that game before, like, maybe next week we will do more research on that and then we will talk more.
Te Chamo, man sax believe naa leen tamit.
Yeah.
Gambia war nañoo mën a am test game with the CHAN team, national team bi.
Yeah, it should be possible. It should be possible. But tamit, soo ko seetee, I think time amul tamit because league si su ñoo, it depends tam yan player la, right? Because league si su ñoo jeex by end of next, like FIFA timing bi ak time, it's like 3 days after loolu noonu nga war a play sa qualifier bi, sa first qualifier. You have to play two qualifiers during that period. So there is a very limited time pour nga fit fa in a friendly game. But it should be possible. It should be considered.
You are right. No, you are right. Xam nga lan laa fàtte. Man pour man league si ba ngee jeex weekend bi. Understand nga? So lu moo tax lu la ko moo tax ma foog ne su jeexee weekend bi nii players
Yow yow fa de Angleterre yëpp Angleterre leen.
Loolu la, players yi by Monday dañoo ñëw tàng, amul benn player bu play Champions League final. So ma xalaat ne players by Monday dañoo ñëw. So at least su gaa ñëwee Monday, ñu may leen rest ba ay Wednesday, Thursday, Friday, da gaa yi ñëw report si training. Nga gis ne daay si week before gaa yi dem Sénégal, war nañ fi naan test match fii si stadium bi, then gaa yi doog a travel to Sénégal. But you are right, you are right. Fàtte naa ne ñeneen tamit ñu ngi play Scandinavia, yeneen dëkk yi. League tamit they are ongoing.
Yeah, but main league si moom, I think they finish this week. Italy jeexal nañ. We will go into the foreign based players. Italy jeexal nañ week bi. Am na ñoo xam ne jeexal nañ already. Angleterre dinañ jeexal. Naka laa ko waxee, Assane Cissé moom it tey mooy last weekend of game sam. Nga dem Portugal jeexal nañ. So most of the players, they should be available nag, to be honest. Most of the players, you can have a team to play against them, and it is still possible. But I don't know na gars yi ko consider. But I think it's a good initiative. Nga mix gars yi together, and that di nga mun a spot sa some talents yoo xamante ne meet nañ standard pour mun a play ak boys yi, xam nga. So I think it's a good idea.
Et puis ba pare leen tam ci sax mun naa am sax coach bi mun naa select sax comme ñi nga xam ne du yóbbu gars yi, du leen select final selection bi de. But ñoo xam ne professionnel leen te seen ligue si jeex na, mu ne leen invite sax, mu leen ak ñu fa nekk right na nga am test game, xam nga.
Am test game, yeah.
Amee close lu ko dem.
It's just about being creative.
Definitely, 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 definitely. I cannot agree more. I cannot agree more. But mooy loolu daal. Next ñu move to GFF League si first division. Ñu starté first division. There were a few results. Round 20 la gaay nekka. There was a big, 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 big result because Real de Banjul dañ ñàkk seen game bi against waa Banjul. Banjul derby la waati. Foog naa suñu league si moom match si yëpp Banjul derby la, ñu si ëpp yëpp Banjul, team si yëpp Banjul leen nekka boy. Ak Banjul nu mu ndawee, team si yëpp nekka Banjul. Waaye mooy loolu daal, loolu waxi beneen bés la. So Real de Banjul against waa Banjul, they lost 1-0. And tey Hawks ak Brikama United ñu ngi war a play. So these are the two big, big, big results.
Boobu ëllëg la, ëllëg la.
Ëllëg la, ëllëg la, Monday, right? Okay. Like on the 23rd, yeah. 23rd, tomorrow, 4:30, Hawks United, Hawks versus Banjul, Brikama United, which is a very big game. Real de Banjul, lu ñu ñàkkee nii, it means ne su Hawks winee ëllëg, gars yi dem si top bi. Te Hawks ñoo nekk form team bi si league bi, four wins in the last five. Real de Banjul at the top, Hawks second, Brikama United at third with 34 points. Brikama United sax suñ top bi, suñ winee dañoo top. So Brikama United suñ winee Hawks, ñoom tamit dañoo dem top. Ñoom tamit, they haven't lost in the last five games. Waa Banjul now move nañ into fourth place after seen win bi against Real de Banjul. Nga seet si suuf, yaa ngi am Armed Forces, ñoom ñu ngi 14. Team Rhino ñu ngi 15, and Elite United ñoom ñoo nekk at the bottom of the table, beneen team yi Banjul bi. Coach, Real de Banjul, waa Banjul, da nga seetaan game bi wala?
Seetaanu ma ko, aw ma jot ne ba sori, waaye kontaan naa. Maa ko doon follow bu baax a baax a baax a baax. Waaw. Kontaan naa, kontaan naa. Fi mu nekk nii, su ma winee Brikama, dama xëcc gap bi against with Real 3 points, Brikama xëcc leen 5 points. Waaw, so ñun match bi ñu play against Brikama is very, very important, very, very vital si title race bi. Su ñu winee Brikama rek, dinañu teg si kanam nag. Nga gis ne léegi nag ñooy diriger.
Yaa, yéenay nekk si kaw. Waaye Brikama tam match dafa important si gars yi de.
Du déranger. Waaw, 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 I know. Te gars yi door nañu first round bi two. Waaw. 2-0 si first round, door nañu first round 2-0. Bu yàggul sax, just like a month ago, suñu weeri ko, I think.
Yeah. Dégg la.
Yeah, but it will be very, very interesting match, xam nga. Kenn bu soobee Yàlla moom, kenn du ma ko nettali.
Da nga ko seetaan, yaa?
Kenn du ma ko nettali. Yow tamit stadium.
Waaw, waaw, waaw.
Ama pour le stadium.
Hopefully I will watch it too. Suma time bi fii woowee Japan fii nii, I will watch the game. Because of sometimes they late, but I will check. Naa try pour seetaan ko. I think it will be a very interesting game because gaa yi dañ ko war a feature, of course, seen Facebook page bi ak yooyu noonu. So I will check it out. Next, ñu move to second division. We have new leaders again. They have been there. PSV Wellingara. They move out nañ ci top bi. Bombada then draw seen game bi last time out. Greater Tomorrow. No, BK Milan ñoom ñu ñàkka. PSV Wellingara ñoom ñu move because ñoom ñëpp a nekkoon on 36 points last week. So PSV Wellingara, gaa yi ngi ko lifin de, gaa yi ngi bëgg a egg de. Gaa yi bàyyiwuñ ko gaa yi de.
Waaw, mu ne, boy, wax na la ko second division la de, bro.
Dafay change de.
Nii la rek. Every time dafa change. Moom nañ seet ba si final week si ñu mun a make some prediction, but as at now moom nañ xool di seetaan rek. Every week nga gis change, every week. Waaye Caama, tey nag wax ñu ne ñun nag dañ win, Caama. Caama, dañ win, Caama, suñu winee dañoo ne dañ win, egg na si table bi, mu xool table bi, Caama. Ñu woon last fan yële yëpp.
Waaw, baax na, baax na, table baa ngi nii. Xama go through table bi. At the top we have PSV Wellingara, Bombada second, 37 points, and Greater Tomorrow 36, BK Milan 36 points. Ñoom ñoo nekk si top 4 bi. Sa gaay ñoom nekkoon bottom. Now Red Hawks now move nañ with a win. They move to 16th place with 20 points. The bottom two, you have Jam City FC and Waterside FC. Those are the bottom two teams in the league. So coach, yéen a ngi ñëwaat de. Benn win rek ngeen move. Naka la?
Try nañ, try nañ, try nañ, try nañ. Kontaan naa trop si win bi, xam nga. It's about time, it's about time. Fi du suñ place, boy. Ñun fi du suñ place. Ñun we should be mid table at least. Mid table lañu war a nekk. Minimum foofu lañu war a nekk, around 9, 10. Xam nga. But at least ñu àgga si, ñu dem 6, 7 sax baax na.
Baax na.
Waaye daal waruñoo passé 10 position. But it's good though. It's good, xam nga. It's good that seeing them winning again, xam nga, after a long time, long period winning. If I'm not mistaken, this is our second or third win of the season.
Wow.
Which is very, very poor.
Let me see. Table bi naa ko wane. Naka la? No, am ngeen five wins de. Five wins, five draws and 11 losses.
Oh.
20 points.
11 losses, losses ñoo bëri, 11 losses dafa bëri.
Dafa bëri, yeah.
Ñu move si second female league si. Suñ female league si ñoom it gaa ngi si kawam, gaa ngi si kaw. This week GPF, Gambia Police Force, gaa ngi dóor Immigration, dóor yu métti boy, 6-0. Gaa yi resume nen because gaa ngi woon on a very long break. Seen break bi was too long. I think seen break bi season xëj na si, but mooy loolu, gaa yi dellusiwaat nen. Red Scorpions ñoom it gaa ngi win Bere Wileng 3-1. And then nga am Abuko United and Brikama United, gaa ngi war a play later today. City Girls and GAF gaa ngi war a play tam later today. Loolu mooy ka first division bi. Red Scorpions ñoom ñoo nekk si top bi with their win. Gambia Police Force ñoom it gaa ngi win, so 22, 19 points, and then Bere Wileng, they are 12 points. So Red Scorpion ak Gambia Police Force ñoom ñoo daa gaa leen dominate first division bi, female league si. And then soo seetee second division bi, yaa ngi am Koita FC, they are the top with 23 points. Gaa yi ñi ngi play weekend bi. Ana gaa yi seen results si? Koita gaa ngi win 5-0 against Foni Girls. Sa boy, sa gaa yi Foni la gaa yi dóor 5-0. And then Jeshwang United.
Fo nga tudda leen rek.
Jeshwang gaa yi ñoom play anguñ future bi, ñoom it play anguñ seen game bi. Ñoom gaa yi gonna play later today. Prisons ñoom ñoo nekk fourth with 16 points. And the bottom two, yaa ngi am bottom three, Rap Team ñoo nekk 8, Foni Girls 9, and then Young Icons ñoom ñoo nekk 10. So coach, female league bi seen break bi yàggoon na de, waaye tàngoor gi gaa yi ñëwaat nañ, naka la?
Waaw, yàggoon na, yàggoon na trop, yàggoon na trop. But Chama, foog ñu taxaw def taxaw seetlu si match Immigration bi ak Gambia Police Force bi. Chama, GFF mënuma understand naka ngay play ay jigéen. Right now ñu soo naaj baa ngi tàng, ngay play gay 3 o'clock at Basori.
3 o'clock, waaw.
3 o'clock gay play loo xale jigéen yi, Chama. Loolu dafa métti, dafa métti trop. Waaye loolu tamit ñun suñu liggéey la. Ñun Players Association bi note nañ ko down, nañ make sure ne seen su jeexee si suñu activity report si dina fa nekk. Understand nga? Problème si nga xam ne suñu players yi face nañ ko during the season, parce que loolu si la bokka ak weeri koor bi tamit, Ramadan bi di second division bi dañ dee play 4 o'clock. We all know ne daf dee tànga. We all know ne daf dee tànga during the Ramadan pour play ay 4 o'clock. Understand? So yooyu noonu yëpp dañ ko, waaye dañ war a seet la jigéen ñi dañ sona. Moo tax moo gisee 6-0 surprise ma, because Immigration, police dina gën a fit foofu yoon. So it's obvious ne naaj bi nu mu tàngee noonu, police dañ leen a dominate easily, dañ leen a outclass.
Waaw.
Loolu sax xawoon naa cool sax, gars yi mënoon nañoo jéem.
Yeah, I think war nañoo consider loolu noonu nag. Gars yi war nañoo consider seen timing beeg yooyu noonu, especially léegi-léegi daf dee tànga, so easy wut nag. Waaye tamit si football bi la bokka de. Man moom, I don't know, but léegi-léegi you have to play on this, you know, like bad conditions, but mooy loolu daal, this severe conditions.
Nañ dimbali sax suñ jigéen ñi moom, ñun góor mun nañ koo jéem, waaye jigéen ñi, Chama, ñu leen jàppale, dafa métti trop, dafa métti.
Ne leen jàppale, waaw. Kon na gaay def dara, na gaay def dara. But finally, boy, ñu do a quick roundup of our foreign based players ñu nekk di play in Europe. Gaa ngi, we have some significant moments for the national players. We will start in Estonia, Paide. Suñ boys yaa ngi foofu nu, ñoom Stek, Ibrahima Singate, Ibrahima Jaaju ak Boubacar Tambédou, ñoom ñoo nekk Paide. So gars yi, they won the cup of the Estonian League, the cup of the Estonian, yeah, football. And that means they have qualified for the qualifiers of the European Conference League, which is a big, big achievement for a team like Paide. I was surprised to see one player I know there. But yeah, congratulations to the boys. Let me just give you the floor, sa boy. First guy, they just went there recently. I think less than 1 year now, and now they have won their first trophy. What do you have to say about their success?
Kudos to them, kudos to them. Xam nga, we are happy to see them winning. Xam nga, loolu la ñaanal gars yi. Xam nga, ñun li lañ bëgg a, Chama. Nan nañu xam ne ñun li mu ñu tax a jóg, promote Gambian football, make sure that Gambian players yi, they are playing in the high leagues, xam nga, doing what they are doing. Te gis nañ recently, Chama, Gambia is winning. Xam nga, yaa ngi ko bàyyi xel. Our players are winning leagues, they are winning cups, understand? They are scoring goals, they are getting recommendations, xam nga, which is positive for Gambian football, xam nga. So lii la rek, dañ gën a move rek, because Chama, ñu wax waxuñ ko, we also are playing very, very vital role When I say we, I mean us, the media. Yeah. Xam nga, we are playing a very, very important role si lii. So di leen ne congratulations to them, xam nga, and all other Gambians tamit.
Yeah, big success, big success to them. Hopefully, they can make it through the qualifiers for the European Conference, and then that could be a very good start for them. And yeah, one of their players.
Imagine, imagine al guy war a dem qualify, Man war a lose tey, West Ham win, guy war a daje Man si European Conference League bi. Non, dina ma neex.
Dina ma neex Mbadou.
trop. Dina ma neex. Dina ma neex.
Na easy publicity. But they have one big player there, Estonian ex-captain, Klavan. I don't know if you know him. He is a former Liverpool player, one of the first signings for Jurgen Klopp. He plays with them.
Xam naa Klavan. Xam naa Klavan, Klavan.
Yeah, he's in their team now. He's Estonian too. So moo ko gisee, I was happy. We call him, naka la gaay di ooyee bi Liverpool sax? Gaay awal foofu, dañ ko over like Liverpool daal. Bay waxee ko noonu rek. And next ñu check Assan Ceesay, moom mi ngi war a play tey. This is the final game. Tey la gaay war a get seen trophy. La gaay di jël seen trophy bi. So it will be a big game. They play against Lausanne in Zurich. The game is about, it start around 12, around 12:30, I think. I'm not sure. This is Swiss time, by the way. So yeah, watch out for that one. Assan Ceesay. You can watch it on One Football app. You can watch it on YouTube, the match. So guys, go and watch him, and then, you know, let's support our boy, Coach Boy Assan. 19 goals, 9 assists, highest goal involvement in the Swiss league. Hopefully, he gets the player of the season. Ndax du?
Deserve na ko, deserve na ko.
Deserve na ko.
Deserve na ko, yal na ko Yàlla defal, borom baax la.
Borom baax, borom baax la. Yeah, Bakary Jatta, ñu dem jàlla to Germany. Bakary Jatta, yaa ñoom quoi, third la gaay finish on si second division bi. So they went to the playoffs against Hertha Berlin. They won the first leg 1-0 away to Hertha Berlin, inside Berlin. So they play the second leg on Monday against Berlin. So if they win, they are back into the Bundesliga. That's a big, big achievement for him. And he, akala last time ma la wax affaire assist am yeeg yooyu noonu. He has nine assists in the league, in the second division, which is a very good number. Ndax du?
Definitely, definitely. Xam nga, waxoon nañ ko fi last time, nga wax loolu kañ, but ñu ngi ñaan rek gars yi égal ba man xam nga war naa la woon Hamburg la support jàmm, ñu suma team Germany.
Ñooy sa team, waaw.
Ñu lay so maa use gars yi keroog gis naa ne, gis naa ko, gis naa ñu win. Gis naa ñu win. So léegi they only need a draw.
Yeah, Monday la match bi, we will watch, we will check that one. And next ñu dem si suñu waaji Laka Barrow. He was, depuis mu jógee AFCON nag mi ngi daanu woon, goal saa ngi bañoon a ñëw, but thank God, finally in the final game of the season he scored the only goal in their win against Genoa. Laka Barrow season am jeex na moom, so fu mu nekk nii xam naa ñu ko teeru si Gambia pour xaar ko pour suñu African Cup of Players. He has a very difficult second half of the season, we have to say that, but it's good to finish in a high. Yeah, right.
Yeah, keroog ma sala interview am bi sax si, how to call it, Serie A TV bi. Mu doon wax loolu, xam nga ne moom goal saa ko daw, although am na couple of assists, but goal saa ko daw, but every game dafay dina score. So mu doon ma ko score sheet bi, I was very happy. You can even see it with his teammates, naka la ay embrace ñëw si kawam, xam nga. Parce que ñu ngi bëggoon mu score. Even si vidéo bu ma seetaan, gis naa ko mu ne ko yaa ngi nii every game nga nama ne ma di nga score, di nga score. So soo score next match du ma la start, xam nga. So it's good, it's good, xam nga, it's good seeing him shining again, seeing him smiling again.
Yeah, next, Janko Saidy, moom it, similar to Bakary Jatta, moom it mi ngi third place in the Spanish second division. So if they win their game, they're gonna be in the qualifier, in the playoffs. But their playoffs is different from Germany. Their playoffs is similar to England. So the four teams will play playoffs, and then one of the best teams will qualify. So they are occupying third place right now. It is possible they can go to second, which will be perfect because they will go automatic up. But moom ba léegi, he's not getting a lot of minutes since after AFCON. Cameo appearance, ay 5, 10 minutes la lay play. But ñu ko wish all the best rek moom it. Yàlla ko gaay make second, top four, top two, mu make out, mu egg to the La Liga. Hopefully, the next season will be a better season for him. And next, Dembo Darboe, moom it démba gaa ngi play, but gaa yi dañ ñàkk seen game bi 1-0, play na 77 minutes. He was not involved. 1-0 la gaa yi ñàkk, so obviously score it. So moom it mooy loolu. And finally, Mo Barrow, moom it mu ngi woon si bench bi tey, gaa ngi doon play. Game baa ngi woon on, war naa jeex right now. They were leading 1-0, so he was not on the lineup, he was on the bench. So, but ñu ngi leen a ñaanal ñoom ñëpp, boy. Any final words, coach, ñu close affaire bi? I think cover nañ yëpp.
Non, Chama, jërëjëf, dañoo dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, déggoo neen guys, yéen a ko dégga. Don't forget to hit that subscribe and like button. And if you like, yeah, like to support the show. So bi ba beneen yoon next week, we will be back here. Coach, déggoo nañ.
Bye.